La ma gën a soxal daal mooy jikko ju rafet ji. Jikko ju rafet ji, kenn ku ci nekk daal la ngeen war a def tanaafus mooy jikko ju rafet. Kenn ku nekk na won sa morom daal maa la gën a rafet jikko, na won sa morom gën a nuppi ci lu amul njariñ. Kenn bañ laa dégg ngay wax lu dul noona. Ku ne ku la dégg dégg la ci mën a waggar delum nit, mën a waggar alalu nit. Loolu mooy li nu war ñun ñëpp. Maa ngi leen koy dénk. Cant gi nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Liggéey bi yëpp fii la tàmbalee ci Kër Mbay Fall. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Tàmbalee na mu métti nag, dem na ba tey lépp tabaarakallaahu macha allah. Sant Yàlla rek, ndax nit day booy dox sunu borom di la gàttandu, xam nga ko, di la gàttandoog waxtu wu ne ak i mbetti tawfiq yoo xam ne kawe na sa njort, nga xam ne yow doonoo ca dara. Te sëñ Sadi may dox léeg-léeg mun gis ngeen kii du ci dara. Baat boobu muy wax baat bu ma dégg la, te loolu it mooy li am. Man mii di wax ak yéen kat, liggéey bii nu koy defal xam nañu doonuñu ci dara. Tawfeex junit man di gis Yàllaa ko mat ba mu agsi ci noonu, xëccuñu ko, waruñu ko, seetuñu ko, coobareem rek la ak ndimbalam ci noonu. Noo gën a doy di ñëpp, gën a xeebu ñëpp, gën a woyof ñëpp. Waaye Yàlla nag li ma wax léegi rek, wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, ci mbaaxam rek la ak yërmandeem. Gisuñu lenn nag lu may moom, gisuñu kenn it ku may moom, dunduñu lenn it lu may moom. Lu ñu gis daf ñuy delloo ci moom. Li nga xam ne lépp ci Yàlla lay mujj, lépp ci Yàlla lay dellu, lu ñu xool rek ci moom lañ koy delloo. Mooy tax lépp woyof ci moom. Ñu di ko sant bu baax. Yàlla nu Yàlla dimbali, taxawunu, sàmm nu, aar nu ak njaboot gépp ak jullit ñëpp ak bindeef yëpp. Réew mi nu bokk dëkk, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, saxal fi tawfeex, saxal fi sutura, saxal fi kaaraange. Waxtu wu ne ñuy xàmmee ab sëriñ, lan mooy ab sëriñ. Te loolu it ràññee gi dafa jafe lool ci nit ñi, ndax ñi ëpp kat lañuy nañuy xoole ak mooy tax yu bari bu ay fee yoo xam ne bu amee ñu cay am ay jafeñ-jafeñ, bu nit waxee rek mën a jaxase seen xel, te fekk ñàkk xàmmee la. Mbirum roox bokkut ak mbirum yaram. Déedéet. Ab docteur mën nga koo fekk fa mu nekk, lu ko soob mën na koo sol, waaye la am solo nag mi ngi ci bopp bi, mooy xam-xam bi. Fii ne tey nun nii ni ñuy doxee mooy li ma doon wax léegi, ku ne fi ne la muy def rafet na ci moom, la mu nekk rafet na ci moom. Fii ne noonu suñ kilifa yi ci sunu aada ci Bawal caaya la, kilifa yëpp caaya la ñuy sol. Am na ci kilifa yooyu sax fii ne boo demoon ci ñoom, boo solee selepet sax dañuy bëgg nga summi ko, duñ bëgg nga sol ko. Te boo jëm see nii suñ kilifa yi diine yi fi nekk, kenn gën leen doon ay kilifa yi diine, waaye ay selepet la ñuy sol. Boo génnee réew mi am na ay kilifa diine yoo xamante ni ay costume la ñuy sol, am na ñooñu sax ci biir réew mi. Ndax mbirum diine ak mbirum kilifa nekkut ci ak col, waaye nit ñi léegi feeg muuru woo daal sol lu rëy daanaka dañuy jàpp ni doo kenn. Waaye daal boo muuroo fas sa kanam, boo maslaa sax ñu defee ni dañ lay yab. Déedéet, kilifa mën naa nekk ak njabootam di kaf di ree di def lépp, jotiwut ak dara li ci biiram. Waaw, waaye am na ci yoo xamante ni nag dañ koo théorie dugal ko feneen di ci waxe leneen ba doo mën a xam. Waaw, fekk li am solo du loolu, mooy sa kilifa ndigal yi mu lay jox téye ko, bu dee looy jëfe la nga di ko jëfe, kàddu yi mu lay dénk nga di ci ba sa xel. Buñ toogee fii na nuppi, nga jóge fi ne ah am na yooyu de saa su ma ko bëggee boyale sama làmmiñ naa déglu li ma sëñ bi doon wax. Waaw, nga bëgg a wax nit ab safaan nga ne ah moo ne sëñ bi dañu toogee barki dem képp nee na nangam. Waaw, loolu mooy li am solo, du leneen. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla dimbali. Lu baax it ku ca nekk, bu ca bëgg aw tagg, bu ca ragal aw ŋàññ, neel ci Yàlla rek te bañ koo boole dara. Kaw yoon wi nekk nag taw fee xam wax dëgg Yàlla làmb na ñun ñëpp, te kanam rek lay jëm. Dana nu gën a taw feexal ci mbaaxam ak yërmandeem, dana nu gën a dimbali ci mbaaxam ak yërmandeem, ba liggéey yi ci sunu kanam it lu ci ne moom la, te lu ci ne danañ ci defal lu kawe suñu jot. Lii ma leen di wax it waxuma waxi baatin, lu mu def ci coobareem nga di ko dund, di ko yëg, di ko xam, moom rek laay wax. Mooy lu ñu gis Ci lii nu koy liggéeyal di ko jëmmal ci lu wet gu mën a doon, du asakay liy dikk. Loolu nag maa xam la, yërmandeem la, tawfeexam la, doonuñu ca dara. Yàlla mi dara tëwul daal, Yàlla na nu dimbali, Yàlla bu nu gis suñu bopp, Yàlla bu nu gis suñuy jëf, lépp luñ gis nañ ko cay gis moom rek subhaanahu wa taala. Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.